Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci plateforme yi nii, ñu ngi leen di safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, mais di leen kontaane à chaque fois. Tey nag lépp loo xamante ni ñu ngi leen koy toppal ci làmb actualité rek moo ñu indiwaat fii nga xamante ni mooy Malika. Ñu toog ak ki nga xamante ne mooy champion bu mag bi, muy Bouba bu Malika. Nee naa la kenn dootu ko présenté, ndax su bëree mu neex, su feccee mu neex, su bàkkoo mu neex, bu ñëwee esaat ñu xam ne mbër ñëw na. Parce que nee naa leen mbër day saf mbër, te xale yi nga xamante ni ñooy révélation ci biir làmb ji, macha Allah, na leen làmb di bàyyi xel bu baax a baax. Tey ñu seet si ko rek waxtaanee ci li nga xamante ni moo dox ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Sokh bu ndaw, borom ginnaaw raay. Ñu ngi koy kontaane bu baax, mais tey ñu waxtaanee rek waajtaayu làmb ji, na xam naa ni li ci des bareetul. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Ok, fay na la, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di nuyu ñëpp, di ñëw nuyu képp ku fi teew, di nuyu ñoom Buur, ñoom Bolde, waaw, ñoom Modou, waaw, ñoom Mbaye Diouf, ñoom Pouda, waaw, di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu waa Malika nag, waa benn baraak, tali bu xonk, yëmbal, arekaar, waaw, di nuyu ñëpp.
Ayca, gannaaw bi ñu nuyoo ak mbokku internet yi ba pare, man fa laay ubbee mooy saasaay bi ci Bouba, fu mu jógee?
Waaw, benn xale rek nekk benn baraak, waaw, nekk ak samay moroom, nekk ak samay rak, waaw, mooy loolu daal, waaw. Non, bu baax saa bu baax, benn booy la nii rek, nekk si làmb nii rek, waaw, topp làmb, mën bëre rek, waaw.
Mën bëre bi fan la jógee? Parce que gis nañ ni Bouba, macha Allah, bu duggee esaat, bu bëree ba pare ñëpp nangul ko. Mën bëre bi fan nga ko doon?
Waaw, damaa ñëw fekk samay nijaay di mbapat, waaw, samay nijaay toj mbapat, ñu mel ne ay ñoom Maki, ay ñoom Issa Tera, ay ñoom Lakantaan, ñoom Laay Seeraas, ñoom Zoro, waaw, sun maa Zoro nag moo ñu gën a def mbër nag, waaw. Dañoo fekk ñuy bëri, ñuy topp seen mbapat fu mu am ñu dem, ñuy gis ñuy daan ay jël yu rëy, ñu ciy kontaan, suñuy contact ñuy ñëw taxaw du seetaan, waaw, dem nag ba, waaw, bëre ba tamit nekk su ñun, waaw, loolu moo tax ñu mun bëre.
Toujours nga sentir ne yow mii daa war a nekk mbër?
Sama jour combat mooy bëre fii nii, mooy bëre Joko, sama mbapat bu mujj daal dama sumeeku. Jour boobu dama entraîné nag, combat boobu dama ko jëloon, mbapat la mu bëri coow trop, ñu entraîné si lu bari, waaw, ñu bañ ñëwee sumeeku, gars yi ne ma: "Mbër, yow waroo sumeeku fi, yow waroo bëre mbapat." Wax ma la naa kon noonu la demee. Gars yi ne ma baax na, damaa ñëw rek, gars yi indi ma licence bi, ne ma am licence bi génn. Waaw, toog ay semaine ñu jox ma combat, si lañ demee ñu confirmer, si lañ xamee ne mooy loolu. Sama premier combat arène mu digganteeg maa kii la woon, Fils Dioum bi giri Mor Fadam. Ñu ngi bëre woon ci combat Serigne Ndiaye bu Fass ak Libidor, sama premier combat arène, Serigne Ndiaye bu Fass ak Libidor, Iba Mar. Waaw, ma ñëw daan Fils Dioum jël bu rëy, ñibbi si, waaw.
Jël bu rëy. Tey bu ma la doon wax nga dellu gannaaw ñëwaatal ma ci làmb jooju, nan nga koy décortiquer?
Kala maak Fils Dioum, sama premier combat arène, waaw, arbitre sifflé, ñu daje xeex, waaw, ñu xeex daw jàppante, mu tuuse may ku, waaw, mu tuuse koy ku, ma dem ñu daw jàppante, bañ dawee jàppante ma daw takk ko, kal ko, kal ko kalu biti bitar ko.
Est-ce que sa combat yi yaa ngi koy fàttalikoo comme nii?
Waaw, sama combat yëpp laa jàpp, waaw, ndax man 2020 daanaka laa bëre, waaw, combat yi kiiwul noonu, yàggul, waaw, ba ma koy war a mën a fàtte.
Non, mais yenn saa yi mbër yëg boppam nga ni ko mu ne ah ba mu ko daanee laa ko fàtte.
Waaw, non, mbër man su ma daanee nag dama lay fàtte, xanaa gars yi laajaat ma si làmb ma wax si, waaw, su ma la daanee man pare naa si, man noonu laa mel. Des fois sax booy man damay fàtte sax ñu ma daan, des fois booy ñoo ma indi ne ma bëre nga diw ak diw, man la naa kon noonu la demee, ñu ne waaw noonu la demee, man leen kon nice, waaw.
Première défaite arène nationale bi Bouba ñëwee indi entraînement, indi supporter, indi li mu war a indi yëpp, bëre ñu naan daan nag daanul, noo ko dundee?
Waaw, jour boobu moo xool sama troisième combat la woon, fa la woon, waaw, Iba Mar, waaw, ñu bëre maag Alpha 2 la woon sax, ñu bëre jour boobu arbitre moo def lu ko neex rek, waaw, stade bi yeneen arbitre yi suuf sax dañ ne ma yow yaa daan, ay ki ma bokk ay mbokkam sax ne na ma yow yaa daan, ñu jokkee victoire nu mu demee noonu, man la ah moo ma jaaxal, nice. Waaw, bañ fa jógee tamit nag lañ nekk mbër, lañ gën a xam fu ñuy teg suñu tànk ak suñu ñëwee ñu bañ a tamit asaaloo suñu combat, waaw.
Mooy loolu.
Sa diggante ki nga xam ne mooy Lat Dior, nga jël Lat Dior ngeen bëri fa bëri bu rëy ba, mais avant bëre bi ñu ne nekkoo favori, jël lépp li nga xamante ni dañ koo buux waa Géejawaay, ngay préparé loolu, noo ko préparé?
Naa man nag mosuma nekk favori de. Waaw, combat yi fa am yu ma jot a bëre yëpp, ku may bëre la ñuy jox favori. Waaw, Lajoor ba ñu bëre maak moom combat bi ñu jox ko favori, daf maa gën a yokk jom rek. Man loolu daf may neex, maa may bëre nit nga jox ko favori. Waaw, man damay ñëw woon ko ne kii du dërëm, ki nga jox favori du dara, man la. Waaw, tey la bu waay dee combat ñu jox ko favori, ma si entraîné guddeeg bëccëg, di si liggéey lu met. Xam naa ne kii nii bëre bu ne sam bopp newul si boobu, suñu jàppante ma jàngal ko bëre. Waaw, mu ñëw ma indi mo ma ñëw jàpp ko daan ko jël bu rëy. Waaw, ñu bëre combat bëri woon coow nag. Waaw, gars yi bëggoon ko torop, lu ne nag ma dégg ko si nag dafa diis, waroo ko woon jël ak. Waaw, man leen Yàlla baax na, lu si munti am day daanu moom. Waaw, ndax yamuñu, bëre yi duñ benn. Waaw.
Boobu daa fekk nga jàng sa adversaire.
Waaw, dama ko xam, dama ko gis, dama ko seetaan. Man sama adversaire man benn yoon rek laa lay seetaan, sa combat bu mujj su ma ko seetaan rek man pare naa si yeneen combat yi, jaratul ma koy cons naas. Billaahi du ma koos yeneen làmb yi, bëgguma nu ma ko seetaan naa ma su ma seetaan benn yoon rek jeex na. Sa combat bu mujj kan la mujjee bëre diw, ma seetaan ko jeex na, pare naa si, xam naa lu ma la war a daanee bu yàgg.
Ayca, tey nga jëm ci ki nga xamante ni mooy Sokh bu ndaw, lan moo tax nga jël ko?
Waaw, Sokh, waaw, dañoo jógee si Lajoor nag, bëreeg Lajoor daan ko jël bu rëy, ñëw toog. Ku ñu wax avance bu baax, ku ñu wax avance bu baax nga bañ. Woo nañ fi ay champion barke Yàlla ñoo xam ne ñu ngi bëri ay grand combat nii, suñ leen wax avance bu baax dañuy daw, duñ ko nangoo jël. Sokh nag ma xam ne Sokh nangoo na ko jël te moo fi nekk, te moom instant mu ngi si saaku yi. Waaw, ma jël ko may ko loxo rek, dimbali ko, génne waar ko, ndax gars yi fàtte woon nañ ko, ma jël ko.
Sokh lañ fàtte woon, bon dafa nekkoon ci ay tolof tolof, mais du fàtte parce que champion du réer. Ki nga jël, est-ce que xam nga ko?
Billaay Sokh du maa moom sax, barke Yàlla maa moom du làmbu, maa moom du làmbu billaahi. Tegu ma ko woon sax sama bët du woon Sokh, barke Yàlla jéggi woon na Sokh. Te le 9 juin, le 9 juin la ñu xam ne maag du maag Sokh.
Ay la neuf. Ah,
Billaay démb wax naa ko émission ba, wax naa ko le 9 juin la ñu xam ne du maag moom du làmb. Waaw.
mais lan lañ mën a xaar ci Bouba, lu mu war a mën a teg Sokh ba tax nga ne le 9 juin di ngeen xamante ni jéggi naa ko?
Waaw, le 9 juin dama xam le 9 juin luy neex arène nationale man maa koy def pël bi. Waaw, man pël bi maa ngi def lu neex arène nationale, maa koy def. Bu duggee arène nationale da nga xam ne retour pël bi ñëwaat na. Waaw.
Waa Pikine dañoo mën bis de.
Waa Pikine newal moo daa gone yi pare nañ de. Billaa wallaay taalaay. Waa benn baraak pare nañ, waa Yëmbal pare nañ, waa Malika pare nañ, Ñaakarob, Tiwaan Pël, Jaxaay ba Buun, Caare moom ba Pikine bu mu dëkk, booy ne pare nañ.
Yaa ngi tooñ de, dëkku jàmbur nga naan booy pare na.
Billaay Pikine maa ko ëpp supporter, démb wax naa ko de, maa ko ëpp supporter. Nice kay. Soo xam nga lu ma koy ñaan, maanaam bis ba le 9 maa su arbitre sifflé ñu dox daje ñu xeex.
Ngeen xeex bëggal amateur.
Ñu bëggal amateur, damaa bëgg maa sama combat boo bëree woon maak Abu Ndiasse ba ñëpp jóg, moom laa bëgg si maak moom suñu diggante maak moom.
Am njaay joxal Jóob ba ñëpp jug taxaw.
Njaay jógal Jóob, arbitre aata ñu ñu dem ardo ñu ñëwaat, arbitre woote waat ñu nekkaat si. Waaw, ma doo koo jàpp nag daan ko jël bu rëy, jël bu rëy na laa koy daan nag.
Ay le neuf.
Naa ko daan jël bu rëy de.
Ah,
Waaw, baax na ba bis ba le 9 juin.
Le neuf daal bëgg ngeen am njaay joxal Jóob wure ba mu tàng ñëpp jug, nga ni déedéet, jël bu rëy rek.
Le 9 juin naa ko daan ci taxaw si, naa ko daan ba ñëpp jug toojal ma, nangul ma.
Le neuf.
Waaw, le 9 juin dañu xam ne du maag Sokh, maa ngi si ginnaawam la moom, ñi si ginnaawam.
Ñan ñoo nekk ci gannaaw?
Voilà, ñi si ginnaawam. Waaw, baax na.
Yàlla Sokh bu mag moo nekk ci gannaaw.
Non, ñi si ginnaawam bari na, ñi si ginnaawam bari nañ. Waaw, billaay ñoom mooy loolu bon, noonu la demee nag. Maa ngi si ginnaawam la de, du maag moom. Du le 9 juin la lay xam ne moom taxumaa jóg.
Mais ñan ñoo nekk ci gannaaw?
Waaw, ñu ne si ginnaawam bari nañ, bari nañ, ñu ne si ginnaawam bari nañ de. Te force ñooñu dama leen di géem, force force, barki Yàlla dama leen di géem ñooñu.
Mënul ñàkk. Daa am luñ la dee Pikine wala?
Yow ñoo Pikine damaa xam ne du maag Sokh rek. Billaay Sokh Waaw, ay mbir a tax ma jël ko rek, billaa wala xoolum bugguma ko woon sax. Ñoo la wax ñi gën a kawe Sook. Waaw, ñoo ma amaana mooy loolu rek, dañ maa bañ a jël moo tax ma jël ko waaw.
Aïcha, ku xam làmb xam ko ci mobilisation, te macha Allah su ngeen duggee arène nationale ñu xam ne ñëw ngeen, mais lan ngeen di waaj côté mobilisation, côté ambiance ak li nga war?
Waaw, ñu ngi waaj ci côté yëpp, ñu ngi waaj ci côté mbooloo rek, pare nañ daal ci lépp. Booy daal saa suñu xëyee ñu ngi si làmb ji. Waaw, gars yi pare nañ côté yëpp, di woowaat gars yi daal pour ñu ñëw jàpp si combat bu baax, ñëw jënd ticket yi, bolo gi, ndax gone yi mën a dem stade. Waaw, di woo waaw.
Sox bu ndaw duggoon na fi daan appliqué.
Waaw, Sokh nice.
Xam nga si loolu. Waaw, te dama ko laaj mu ne jeexaat foofu forub doom delloo ko fa, te yow su ma juumul dugg nga écurie Bathie Seras.
Waaw, Sokh bu ndaw dugg na benn ba dugg na Malika. Waaw, si fii si ma lay teerale noonu la demee nag.
Ay ñooñ duñ ñëw. Ndax ku ko xam-xam ne day xeex, day bëre, te yow sa xeex bari su bëree ëpp.
Man lagal ba mujjee bëre moom fii la mujjee dugg na Malika génn daan ko, te ba ñëwee dama ko jàpp daan ko. Waaw, Sokh tamit comme noonu rek.
Est-ce que ñooñu at moom benn lañ?
Ñi ma bëreel, man ñi ma bëreel, man ñi ma bëreel, Sokh si gën a cuune.
Waaw. Fan nga wékk loolu?
Sokh moo si gën a niil idi billaay.
Lu tax nga ne ñi nga bëree Sokh si gën a niil?
Sokh dama ko bëgg a jàngal bëre la neuf.
Ma jur mu jàngal la nag.
Non. Munu.
Ndax gaynde ko fanaanoo mer la.
Gaynde bu fanaanoo mer.
Billaay, Sokh fu ñu teg suñu bët du ñu du moom moo ñuy téye. Billaahi.
Dégg naa keroog si ba ki deexum ba dem nga ne ko man tapet du ma daan.
Waaw.
Fan nga wékk ne tapet du ma daan ba la Sokh dafa tapet
Waaw, Sokh tabel bu mag la, day naxaade. Ñoom noonu lañ mel de. Ñoom barki Yàlla dañuy wax ba nga yaakaar su ñëwee dañ lay rey te duñ fa def dërëm.
Magam li muy wax noonu lay jëfe, moom li muy wax noonu lay jëfe.
Ñoom seen famille noonu lañ mel, wax nii ñoo si toog.
Buñ waxee ba pare bu ñëwee.
Dañuy wax rek mboole rek, dañuy daw rek, amuñu arrêté, duñu wax, duñ ñëwee, duñ jëf.
Ay rakku Sokh bi muy
Billaahi.
rakku Sokh la de.
Waaw, rakku waay
Ay rakku Sokh.
waaye rakku Sokh basi dañoo gem ñu dañoo ragal ñu Sokh sax su ñëwee wóor na Yàlla Sokh su ma ko jàppee daan ko bu mag laa la wax de.
Ah, kon ñoo nekk si ginnaaw Sokh bu ndaw.
Billaahi bu mag. Moo ñi si ginnaaw ñëpp laay gém, ñoom fatal ma foofu su la weesoo du jeex na de. Waaw, fatal ma foofu rek lañ mën.
Aïcha hôtel.
Waaw, di woo waa Malika benn balaa comme dab rek ñu ñëw jàppale seen doom. Waaw, ndax combat bi soxla nañ si jàppale bu baax. Waaw, di woo Pafal ministre, waaw, na ñëw jàpp si combat. Di woo Ifra, waaw, na ñëw jàpp si combat bi, jëndal ñu ay bolok. Waaw, di woo ñëpp. Waaw, di woo Buur Séeri Caat, ñoom boole. Waaw, gars yi ñu ñëw jàpp si combat yi. Waaw, di maa ngi waa na ñoom kii nii, ñoom Kang, ñoom Njaga. Waaw, di woo waa mafia feeraay bi. Waaw, ñoom Issa Tera, ñoom Zil, ñoom Laat jenn, bàyyi ñu kenn, Njaay, Njóobeen. Waaw, di woo ñëpp daal. Waaw, gars yi ñëw jàpp si quoi. Di woo open press bi nag le 6. Waaw, jeudi bii di ñëw bi stop terrain ay nomaan. Waaw, di woo ñëpp si open press bi. Waaw, loolu. Waaw, paa bi di ko wax làmb ji am na lépp. Waaw, su ñëwee dëggal boppam am na lépp, dinañ xeex, dinañ bëre. Waaw, billaahi, paa bi di nga xeex, di nga bëre. Xam nga bis baa lu ma lay ñaan, saa bi ne piip nañ dox daje ñu xeex ba amateur yi kontaan, ma jàpp la daal la jël bu rëy. Waaw.
Aïcha
Naa.
Maa ma wax ba pare bàyyi.
loo bëgg a wax?
Non, li ma bëgg a wax tamit bëriwul quoi.
Bàyyi sama micro.
Xam nga rek ndeysaan dañoo nekk benn baraag boobu ba tey. Man mii di wax ak yow, xoolal ci lii laa doon yëngu comme ñoom. Yaa ngi dégg? Mais xam nga depuis boobu ba léegi kii leer na ko, écurie bi ñoo ko bokkoon. Xam nga, mais tamit jamono day tënkaate, jamono tënk na ma. Mais tey jii ñoom nag Yàlla ma Yàlla xam nga rek ndeysaan ay jàmbaar lañ quoi. Barke Yàlla boobu ba léegi bàyyiwuñ dara, boobu ba léegi ñooy si ay Pape Guy gi, ay Buuba, ay Buuba beneen bi, xam nga ay Diop de, xam nga rek ñoom ñëpp ñu ngi si di jaayante. Affaire yi tamit neex ñu trop, barke alxuraanu karim. Mais tamit xam nga jàppale yi tamit luñ ci mën a jàpp, luñ ci mën a gën a góorgóorlu jàppale ñu, nañu gën a jàppale ñun tamit. Xam nga tout tànk yi rek lañ am, yaa ngi dégg? Surtout ma man benn rek laay wax, laay woo man si ku ma xam muy kum tudd noonu sànq Ifra, lu muy jéem noonu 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 si xarnu bi na ko jéem si mbokku taalibe yi, te xam ne xoolal xaalisam lekkuwul kese. Baay Faal yaay nii, Mooy loolu, xam nga bu leen neexoon tey jii ñu nekk ci xarnu bi fii di def naka sudul noonu, mais ñoo ngi jaayante. Yaa ngi dégg? Kon yal na Yàlla def jàmm. Mooy loolu, yal na Yàlla def jàmm. Ñun ñii rek lañuy topp. Barke alxuraanu karim, ñii rek la ñuy topp te dañoo gaan na si gaa yi jàpp bàyyi ñu góor, mooy loolu. Barke Yàlla.
Jàpp paa bi daan ko ah.
Waaw, dañ koy waaxu de.
Ayca, kooku mooy ki nga xamante ne moo war a dajeeg doomu Pikine gannaaw raay, muy pa bi, muy ki nga xamante ne mooy Sokh numéro 2. Ñu war a janoo ñoom ñaar le 9, mais mu amaat ay combat yu neex, ay combat préliminaire yu neex yi nga xamante mu ngi amaat si journée boobu. Ma leen di wax journée boobu c'est pas raté, parce que journée boobu journée lamb la, journée espoir la, mais journée bu nar a neex macha allah. Ñi ngi kontaane ñëpp, di nuyu yëmbal ron, di béggee ñëpp, di ziar ñëpp, surtout waa sareet yi. Kii war nañoo poussière
Mu naan alikor. Joyeux anniversaire.
Sama lan bi?